Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Léegi nag tey Cheikh Baye Fall yónnee na ma benn vidéo ay maire, parce que maire yi temps yi seen yaram dafa tàng, parce que nag ba Adama waxee xale du katt mag ba tey, ñoom ñëpp dañoo jëfaru di ma defal vidéo. Waaw, mais xale du katt mag, maanaam yéen ñi di seetaan xam ngeen ne xale du katt mag. Loolu da lay um. Maanaam gis nga Moussa Mbeng bu jàkkaarloog soxna Aïssatou Penda Diop di ko kat, mais mi ngi kat yaayam, ndax 58 ans la am, moom mu am 24 ans. Sa moroomu yaay ngay kat, te kuy kat sa moroomu yaay doo texe, genn ak leer du nekk ci yow. Lëfu mag kenn du ko gis, xale du kat mag. Léegi nag ñoom maire yi esa bi ñoo dajale seen data yi di ñu ko forcer pour xale yi di leen kat. Munta ne xale du ñam mag, xale ca xale ya, ndaw ca ndaw ya. Kattante en jeune dañu wax, kattante mag ñaa nga fële. Waaw, Baltazaaru xale yi dafa am, jeunes yi, Baltazaaru mag ñi am, du dëgg. Mais fi mu toll nii xale yi koy bu baax la, suñu koyu papa yi waxatuñ ci dara. Maanaam suñu koyu papa yi ñoom waxatuñ ci dara, parce que lax na du taawee ko bu baax, sidit yaa ngi dugg, dañ naan dañ koy xeeb. Te xam nga lëf moom du màggat, pax la rek, te koy day tàllali koo ko jóg. Léegi nag bu nattee koy 24 ans mu baax dëgër këcc rek, dañuy bëgg 24 ans yi, parce que li ñuy soxla moo nekk ci ndaw si. Suñ koy papa yi ñu teg ko à côté, nan bàyyi loolu nag yëpp. Mag ñi tamit dañuy yëngu te mën nañoo liggéey. Àdduna amul solo, lépp teraanga la rek. Léegi nag gaay yi, man mii tamit ku nekk am na problème, mais sama bakkan yii war naa cee jóg de. 5 ans, 6 ans maa ngi ko yore rek mu sonal ma. Waaw, di xurri xurri rek ba net foos bu toj kattu ndeyu lii rek. Xam naa ñu ne dañuy jooy ci bët yu jël, mais man de sama bakkan yi laay jooy. Waaw, man bët yu jël yi jël de, man te sama bët yi dafa mel ne dafa jël ba pare. Xool sama bët yi dañoo sutante de, gis nga bii daa jël, bokkut ak bii de. Waaye woowu ma waale naan ko dimbali ma, parce que xam naa ne Yàllaa ma ko def. Waaye toog ose ba dee naan ñu ngi lay ñaan. Man ne wàll moom dan na ko da ngay dindi katu bët nga. Nekk leen ay nit, seex yi laa wax. Ma ne ko nekk leen ay nit. Du dëgg. Jërëjëf Fadel, maa ngi lay nuyu sama xarit bi. Waaw, maa ngi lay nuyu di leen ziyaare. Léegi nag damay daal di ubbi ligne bi nag, jàkkaarloo xale yi, comme que ñoom fi mu toll nii seen yaram tàng na. Heure bii lay bañ. Ma ne ko heure bii dañuy mel ne ko rakkaaju.
Adamo.
Maa ngi siyaare.
Dellu siyaar, Adamo. Ci loo nekk?
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, cool.
Fooy wootee?
Maa ngi woote Dakar.
Dakar si fan?
HLM 1, côté Madiaye Sall.
Côté?
HLM 1, côté Madiaye Sall.
Madiaye Sall.
HLM 1.
HLM 1. Looy def HLM 1?
Foofu laa dëkk.
Loo fay def, ndax yaa ngi fay liggéey wala?
Non, étudiante la.
Yow étudiante nga?
Si, étudiante la.
Foo jànge yow?
UCAD, université Cheikh Anta Diop.
Ah?
Maa ngi UCAD, UCAD.
Ba tey yaa ngi foofu di jàng UCAD?
Si, foofu laa nekk.
Yow ban bac nga am?
Man bac L2.
L2, lu muy signifier L2?
Licence L2 laa def, ma ni bac 2, L2.
Waaw, lu muy signifier laa wax.
Langue, genre histoire géo yooyu, langue yi moo dominé.
Langue yi dominé quoi, dafa dominé rek.
Non, histoire géo bi laa wax moo dominé.
Moo dominé. Léegi yow ba nga amee L2 da nga daa dugg ci université bi?
Waaw, dañ ma orienté UCAD, ma dem. Fac lettre.
Amagoo kii bourse?
Si, ah, maa ngi laal nag, Adamo, dëgg neexul, waaye 40 000 la.
40 000 la.
40 000 de laay laal par mois, te bala ma ciy jot Yàllaa xam. Mais ça va, ñu ngi gérer parce que ñu ngi def suñu ay business yu sew.
Ah, yan business yu sew yooyu ñoo am solo. Yow yan business yu sew ngay def, yan genre business yu sew?
Ah, Adamo, yaa ma gën a xam nag. Ñu ngi def ay
yan business yu sew, maanaam business yu sew yi laa bëgg a xam.
Business yu sew yi, genre vente en ligne bi. Man moom vraiment vente en ligne bi laa nekk, nekkuma ci leneen.
Xaral sa job ndey ci suuf ba ngay prononcé mel ne ku ndekkee koyu mbëtt laa xam ne ab dulkat nga. Vente en ligne, ban vente en ligne? Yow ku ñu jox 40 000, boo ci ndekkee jënd ci ñaari banaana jox ci sa yaay, da ngay dese dara. Ñafal sa ndey ci suuf. Nii la ñuy def, jël seen silib bi la ñuy jël, daat koy fete, weer ko ba mu wow, dugal ko. Xam nga silib yu bees yi jóge Colobane, boo ko fete day mel ne yu bees, surtout yu seen waay defar yu xewal yu bees yi. Mu ñett yooyu la ñuy jël, fóot ko, daat koy dugal ci ligne bi, weer ko. Moom la ñuy vidéo nag naan vente en ligne, silib yi day jóge na Dubaï, jóge na Paris, te génn ñu ci réew mi. Maanaam seen yére bopp la ñuy fóot di ko jaayaat ak seen i string. Ku ci bàyyiwul xel da ngay foog ne produit bi ne jaay dafa jóge Siin wala danoo demoon Dubaï jëli ko. Duur rek lay def. Boobu ba tey maa ngi koy déglu muy duur rek naan L2 assurem 3 mois di tàqamtu ku mel ne ah kuy lekk tàndarma bu fanaan. Don au quatre Cheikh Anta Diop burus ñafal sa ndey fële. Da ngeen a yaakaar ne man moom ab dof laa boo xam ne da ngeen di ñëw rek ah di duur rek ma leen di déglu. Dama lay maytaa, dama lay maytaa de. Boo duggee wax, waaw, ma déglu la. Tapote leen écran bi mu yëg.
Oui, maay taw kañ.
Ñoom ay xale lañu.
Ay xale lañu kañ.
Ah.
Oui, ay xale lañu.
Kon kay yow la sa baay yaakaar.
Waaw, man.
Ngay liggéey wala?
C'est ça, damay liggéey.
Ban liggéey ngay def, Jess?
Man liggéey laay def, liggéey business rek.
Man business, façon business daa bëri.
Jënd ak jaay rek.
Waaye looy jënd ak jaay?
Jënd ak jaay, des fois ma am client buy bëgg ay meuble wala ay habits wala affaire yu demee noonu quoi.
Léegi yow client tey ji bu ma nekkoon client ne la damaa bëgg meuble, looy def ba ma amee meuble? Ndax fi mu toll nii yoroo ay meuble yooyu joxe nii directement, nooy def?
Non, ça dépend li ngay commandé rek. Donc may envoyé photo yi mu yónnee ko, en même temps damaa ne woon Turquie quoi.
Ah, Turquie. Yow tey ji bu ma bëggoon ay meuble, nu muy demee? Maanaam man damay jënd ay meuble pour sama kër, lan laa war a def pour nga jox may meuble?
Noo war a ma def ba ma jox la ay meuble?
Waaw, pour nga jox ma ay meuble yow.
Non, loolu moom après ñu wax ci moom, parce que nii maa ngi Sénégal, damaa ñëw vacances.
Ah, da ngaa ñëw vacances.
Waaw.
Ñafal sa ndey fële. Leer na ma tur gi la nekk di dóor ay moodu moodu ban génnee ko fa mu daw ñëw Sénégal làqatu di continuer di dóor nit ñi naan yow boo lekkee boo dayee doo day yu baax, doo ko day ndax sa lekk bariwul, mënoo saw saw yu baax, boo dayee doo doxat, wala boog boo doxatee pour nga dayaat day yàgg ndax sa lekk day sorante. Léegi nag nga ñëw Sénégal naan da ngay def business. Business bi mooy da ngay jël ay immeuble di jënd ay kii, ça dépend. Su ko defee nit contacté ko ne ko damaa yor kër gu bees, yow defaroo ay meuble, doo menuisier, réparé woo, dindi woo ay vis, mënoo monter. Man xaw ma koy jaay meuble, foo koy jaayee? Yow yoroo dara, du place du dara. Nii la ñuy def nag, nii rek, lii mooy seen liggéey. Waaye sarab ndayu lii waay. Tey waa Thiès, Thiès de loo ma ci wax duma ko weddi. Thiès ay triyaalan de, bari nay sàcc de. Thiès a mel noonu nag, Thiès dafa bari ay sàcc parce que Thiès Queen Brésé. Allo, allo.
Adamo, ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, fooy wootee?
Maa ngi wootee Gambie.
Fan?
Gambia.
Yow Gambien nga?
Waaw.
Ah.
Dañ laa faa.
Naka Gambi?
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, mais naka Gambi baa mi ngi dox?
Gambie ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Gambie de dafa laaj ay coono moom, ndax Gambien yu bari fi mu toll seen liggéey Gambie demee wu ci noonu, dañu obligé jóge Gambie ñëw Sénégal pour mën a tekki, ndax xam nga Sénégal mooy seen kii moom, mooy seen Europe. Léegi yow Gambie foofu loo fay def?
Man damay liggéey.
Ah, looy liggéey foofu ci Gambie?
Man damaa yor bitik di jaay.
Boutique ngay jaay?
Waaw. Mais Adamo, xam nga lu tax ma dugg?
Wàllum lan ngay Waaw.
Dama gis sànq nga ne comme sa bakkan bi day lifin, dala sonal.
Dangaa am lu koy faj?
Waaw.
Da ngay jaay loolu lan la, loolu lan lañ ci li ngay jaay lan la pour
Non, jaayuma ko de. Non, non, jaayuma ko de.
Ah.
Mais bu fekkee comme dala sonal bu baax, sa bakkan bi day fata. Ndax du fata, doo mën a noyyi wala?
Waaw, ak may ñandu rek.
Waaw, loolu damay bàyyi xel toujours yaa ngi ñandu. Mais bu dee comme dangay
Lan moo ko mën a faj laa wax.
Waaw, moom laa lay ñëw wax. Aada nag déglul. Boo amee lifin baking powder.
Luy loolu?
Baking powder muy comme buy defar lii beñe. Am na benn sunk bu weex buñ fa dee def noonu.
Dikkinal pooba sa dëjëw ndey ci suuf. Ma ne ko bereel seen sa data ndey ba Gàmbi nga toog fa. Yow doo médecin, doo docteur, ab jaaykatu mbagg, bitiku mbagg kese nga. Tàngar ngay jaar, piti koolaa, soccu dànq, carotte ju fanaan ak ñebbe ju ñorul. Yow mënoo faj kenn, ñafal sa ndey ba Gàmbi. Nga naan bitin pooda, bitinal pooda sa dëjëw ndey. Sama bakkan yi ni mu yàggeeg man, kenn musuma sant bitin pooda. Yaay première personne bu ma ko sant. Ab dof nga rek. Ku la gis xam ne wéroo. Queen Bérésé, Bérésé sa lëfal ndey. Ma ne ko bitinal pooda sa lëfal ndey. Bàyyi sama bakkan yi man. Boo bëggee loo bitin pooda nga wuti ko. Yow doob médecin, simple bitik ngay jaay. Ah, bëgg a jël bakkani jàmmoor dinaan ko bitin pooda. Katal sa ndey fële. Nii ngeen di def rek, yàq bakkanu jàmmoor yi. Tey ji bu ma la toppoon nekk ab dof, ah, topp la fi mu toll nii, mën naa faa jaare du ma nooyoti. Te kii moo dëgër fit. Discours am bi nag boo ko déggee da ngay foog ne médecin la. Moom ba mu ne maa dama dégg ngay wax sa kii bi day lefin, ma foog ne médecin la.
Nekkate moom jaaykatu bitiku mbagg la, ay tàngal lay jaay ak i socc ak gerte kemb. Danga yow luy seen ci ay bakkan foofu sore nga ak bakkan de, fa nga nekk yow jege woo sax bakkan.
Sénégal laa jàngee ba am licence, après ma ñëwaat fii amaat fi beneen licence, léegi master laa nekk.
Master mooy bu moo gën a kawe.
Déedéet, doctorat moo gën a kawe, mais master mooy avant doctorat rek, mooy maîtrise.
Ah, kon yow maanaam master boo ci paree doctorat nga jëm.
Doctorat, waaw.
Waaw, yal na la Yàlla yóbbu doctorat waay.
Incha Allah.
Sénégal yow maanaam licence bi ma bourse nga am daal.
Amoon naa fa bourse, mais bi ma ñëwee fi bourse bi topp ma de, mais bi may jàng Saint-Louis université fa boobu amoon naa bourse.
Waroo ko foon a bàyyi nag, bourse dañuy rayanteeg moom.
Dëgg la de, mais bon, xam nga bourse fii yombul, da ngay demander mais après doo xam ñan lañ koy jox. Ouais.
Waaw, wax nga dëgg de, gars yi day influence yi ñu mel ni ñoom Fatou Ndiaye kaw kaw yi borom Touba yi lañ gën a mën fii ak yéen, da ngeen di ñaan ñu bañ.
Dëgg la de.
Wax nga dëgg de, mais yow ban bac nga am? Ban la ci L yi?
Man bac L2 laa am.
Waaw, man xam naa ne moom L2 nga may wax moom ah.
Après ma dem université def droit.
Def droit.
Droit lay defaat fii nii ba tey ci master bi.
Kon yow daal mën naa wax ne yow mën nga doon juge wala avocat.
Oui, bien sûr.
Mais da ngay suivre avocat wala juge, ñaar yi dafa am façon, ban nga ci bëgg a suivre yow, avocat?
Wax dëgg Yàlla, man kii laa bëgg a nekk, inspecteur des impôts wala domaine, mais fii bu dee France la amuma opportunité nekk ko. Léegi xam naa avocat bi rek laay tenter sama chance après. Parce que fii pour nga nekk inspecteur des impôts et domaine, il faut nga am nationalité, ata aw ma ko fii, donc il faut ma def avocat bi rek.
Non, mais soxna si, fi ngay viser sori na, impôt et domaine.
J'aime bien, mais xam nga suñu waa kay maa ngi lancé waale appel Adamo, nga dimbali ñu si ñun ñu nekk fii suñu réew, ñu jël suñu, c'est-à-dire ñu ñuy organiser ay concours fii nii si France, ñuy réussir concours yi. Bu ñu réussir comme ça dinañ am xel mu dal pour dellu suñu dëkk, parce que fii kenn du fi jënd billet di dem Sénégal pour di def ay concours boo xam ne xamoo di nga ko réussir ou pas. Tout le temps damay bëgg di lancer message boobu, mais duma xam fu may jaar. Voilà, bëgg nañ trop def.
Léegi yow impôt au domaine bu jàllul rek avocat ngay doon.
Waaw, ça avocat laay nekk.
Est-ce que avocat xam nga ci lu bari?
Ah, droit laay def nag, bien sûr, lépp dañ koy.
Léegi xam nga dafa am lu xew fana al Dakar, yëg nga ko?
Dakar, waa, lu fa xew?
Maanaam ay xale yu jigéen moo benn dañuy dem luye Dakar la Ngor da, maanaam dañuy dem jël appartement foofu, te borom appartement bi dañu koo téye jamono ji parce que dafa jël vidéo surveillance yu daw monté ko ci caméra bi ci néeg yi, nit ñi gisuñu ko. Léegi nag am na ay influenceur, am na maanaam benn journaliste bu nekk TFM, am na ay tiktokers yu siiw yu nekk ci TikTok bi, am na yeneen influenceur yoo xam ne ña nga ci biir di katante. Léegi nag vidéo yooyu nag dem na 15 fuite ndi ci. Léegi may laajte nag, léegi yow bu doon affaire avocat ngay taxawal, waa jeeg vidéo yeeg ña fa doon kattante, nu muy demee, lu ci yoon wax?
D'accord, xam man nekkaguma avocat, apprenti juriste la, damay jàng, mais am na lu ma ci xam, parce que waa ji déjà amul woon pour louer appartement ba pare di dissimuler ay caméra ci biir, amu ci droit. Du coup, puisque bu ko comme ça, ça dépend nag en amont wala.